Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Astaghfirullah alazim, tuub naa bu wér. Lama way keneen na ma Yàlla baal, yam naa ci daam. Astaghfirullah alazim, tuub naa bu wér. Lama way keneen na ma Yàlla baal, yam naa ci daam. Suma dee ku doon as gor su set, duma way keneen ku la weesu, ndax yawatee ma doon ku nu jàpp jaam. Way naa la man, way naa la daam, yawa mat di way. Ku fi way keneen ku la moy itam def naw xaraam. Way naa la man, way naa la daam, yawa mat di way. Ku fi way keneen ku la moy itam def naw xaraam. Yawa jar di way, yawa jar di kañ, yaa mat di jiin. Mana dab géwél man Bamba Fay nee naa la naam.
Tey bëggoon ñu waxtaane ko ci ak tënk, mooy 18 laaj yooyu gouverneur général de l'AOF laajoon Sëñ Touba 1926 la ko laaj. Ca déwén sa la wuy ji boroomam. Nga xam ne manees na ne ab résumé la, Yàlla da ko yombalal mu résumé ak dundam, parce que ka ko laajoon doonte amul solo ca wet, waaye moo yilifoon réew yi nekk sowu jant yëpp. Laaj yi di laaj yu am solo yoo xam ne man léegi-léegi damay bëgg di ci dellu, ndax am na menn mag moo xam ne fekk na Sëñ Touba, benn waaye dafa ñëwoon ci moom ne ko damaa bëgg nga waxtaanal ma ci sëñ bi. Sëñ Ebi bu Mbàkke mii ngeen di dégg, jàngalekat alxuraan mag boobu nekkoon kër sëñ Souhaïbou. Dafa am benn waay bu jël ay bandam ak ay jumtukaayam ñëw ne ko: sëñ bi de, tey damaa bëggoon daal nga waxtaanal ma ci sëñ Touba. Waaye sëñ Abibu dana cel ba yàgg mu ne ko: ah, man ndax ñeme naa waxtaan ci ku baax koo ki ngay wax? Mu ne ko: ah, ñun de loolu daal moo doon suñu tànk tey, yaakaar naan la ci tey, jàpp nañ ne buñ ko defee fexe ba denc ko dana jariñ ñu bari. Waaye sëñ bi da ko ne: man de li ma ci jaaxal, kama daan fekk njaare muy wax may dégg daa bokkut ak ki ñuy waxtaane léegi. Loolu daal moo ma ci jaaxal, bëgguma juyoo ak ñoom te mënumaa wax li ñuy wax. Nga xam ne kero daa mujj waxtaanal ko moom rek, waaye da ko ne bul jël dara, bul enregistré. Daa mujj waxtaanal ko rek ba kii ba jee mu dem. Loolu nag képp koo xam ne xam nga cosaanul yoonu sufiyanke, wala nga xam dundinu Sëñ Tuubaa ci noo ko mën a xame, donte da nga ko jàng ci ay téere, ah, da nga gis maanaam ne na ko nit ñi déggee woon bu njëkk, déggin wi ñi ngi koy changé, ñi ngi koy soppi, ñi ngi koy yombal, ñi ngi mel ni ñuy jëfandikoo li waa jamono jëfandikoo ay raccourci, te loolu wër ta mën a am ci yoonu Yàlla. Sëñ Tuubaa nag pas-pas bi mu amoon, Yàlla dimbale ko ñi ko xam ñëpp xamee ko loolu. Mu nekk ci jamono yu muy nekk tuut tànk, yore pas-pasu mag, di dox doxinu mag ba jaaxaloon mag ñam dund, mag ñam doon dundal, mag ñam doon dundandool ñëpp da leen a jaaxaloon. Bi mu fi nekkee nag ba woote mbiram yi, ñi ko wuy si wuy si ko, mu ànd ak ñoom di ko dund ak ñoom ba dem ba sunu boroom di ko bëgg a jële fii di ko yóbbu feneen. Yàlla may ko nag mu tënkaat woote bi, maanaam 18 laaj yooyu Sëñ Tuubaa da cee tënkaat woote bi. Gouverneur général ba ko doon laaj xañ na leneen moo taxoon mu ko doon laaj, waaye Sëñ Tuubaa lam doon tontu mooy dafa jàppoon ne dañ ko yombalal pour mu tënkaat wooteem bi. Te it booba yëgoon na ne xañ na ah fii moom ku fi nekk da nga fi mas a jóge. Booba am na 70 at Yu tegal ñaar ca déwén sa la dem, ndax moom 73 ans la dund. Kon booba jàppoon na ne li mu fi defoon ci at dootu ko fi defaat. Waaye gis nga laaj yooyu ñu ko laajoon ba léegi, laaj yaa ngi ni nit ñi di ko yor di ci waxtaan. Conférence bu ba nga doon wax, ñoom sëñ Ahmadou Mbacke bañ ñëwee di ma ko wax si fii sama kër, dañoo indi woon ay thème, ndax ñoom dañuy tànnal seen bopp ay thème. Waaye daa fekk at mooma man ma jàppoon ne man at mooma ci 18 laaj laay waxtaan, fuñ ma woo fu ne moom laa fay yóbbu. Ba ñëwee it ma wax leen ko, ay ñu kontaan ci lool, ne ma loolu lu am solo la. Fekk Yàlla dogal na laaj yi ñoom amoon nañ ko ci seeni téere, waaye keroog bi ci conférence bi ñoom ñëpp dañu indi seeni téere ne ma sëñ bi li ngay wax daa mel da ngaa mel ni ma mësuñu koo gis. Muy laaj yoo xam ne lépp ci yoonu murit la jëm. Te it mbokk yi, boo gisee lii mat di dellu, murit dafa yaatu, niñ koy gisee da koo ëpp. Baatu murit boo ko bëggee tekki mooy ku namm dara. Araada mooy namm na, namm na dara. Namm mooy bëgg, bëgg dara, maanaam dara tee na laa nelaw. Kon murit bala moo am, bala ñoo xam kii li ko tee nelaw lu mu, dañoo jël loola boole ko ak baat bi. Kon murit kese tekkiwu dara. Bala moo tekki dara dañ caa boole lëm bëgg. Ndax am na ñoo xam ne alal lañ bëgg, am na ñoo xam ne seen xol bi alal rekk ci seey, ñooñu muridul maali lañ. Ñeneen a ngi fi ñoo xam ne daraja lañ bëgg, lu ñu mën a am daraja moo leen ko gënal, fu ñuy amee daraja, fu ñu leen di yëkkatee la ñuy dem, ñooñu muridul jaahi lan, daraja moo leen ñor. Waaye Sëñ Tuubaa li mu doon woote du dara ci loolu. Moom ku bëgg a dem ci Yàlla la woo. Moo tax am muritam baatub laahi nga ciy teg, muridullaahi, maanaam koo xam ne nammoo lu dul Yàlla, bëggoo lu dul Yàlla, yaay muridullaahi. Ku ne xam na ne nag muridullaahi kon mënta xat, mënta xat. Adduna si ni mu yaatoo ak suuf si li ci ne ci ay réew ak ay xeet, couleur yu bari, làkk yu bari, du ñàkk moos Yàlla fu ne mu am fa ay nit, ay waay. Kon ku jàpp ne sa ruq ba nga ne dong mooy foofa rek la murit ne, kon yow soo gis yéen daa xat. Am na benn nitu Yàlla bu baax bu doon wax naan Yàlla ku koy xatal xamoo ko. Wax na dëgg, Yàlla dafa yaatu. Léegi nag déggin wu yaatu woowu nag moom la Sëñ Tuubaa jox muridiya. Laaj yi du ma jàng yëpp ndax kon temps bi day jël temps bu bari. Te it laaj yi da cee am laaj yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy laaj, donte ka ko doon laaj xañ na feneen la jëm, waaye la muy laaj sëñ yitteelul sëñ bi. Sëñ bi daa jàpp ne lii muy laaj waxoon naa ko ba noppi, nga xam ne day répétaat même réponse bi. Da ngay dem ba booy xoolaat laaj yi, da ngay dem ba jàpp ne kii laaj ak kii tontu déggoowuñ, maanaam réeréwuñ, waaye dañoo bokkul fuñ jëm. Li kii di laaj dafa yitteelul kii tontu, ndax juróom-ñaari laaj yu njëkk yi yëpp dafa mel ni ku doon laaj maanaam ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Kan la mouridisme juddoo ci ay yoxoom? Loolu la ko njëkk wax. Man alladi ta'assasat minhu tariqatul muridina awalan? Kan moo njëkk a sos yoonu murid? Kooku fu mu dëkkoon? Kooku ban barab la doon évoluer? Fa la doon, fan la doon wër? Ñan ñoo ko njëkk a topp? Lum ci jublu woon? Ak maanaam fan daal la ëpp ay taalibe ak fu mu faatoo? Xam nga yooyu laaj boo koy laaj, boo koy seet, laaj daanaka ci jenn jëmm lay laaj, te am na ci laaj yoo xam ne amul njariñ. Waaye Sëñ Tuubaa laaj ba ko ci laaj, laaj bu njëkk ba moo ko ci njëkk a ñor. Laaj ba tontu na ko, waaye bi juróomeelu laaj bi, maa maqsaduhu, maa maqsaduhu mooy lan moo nekkoon bëgg-bëggam bi muy sos yoon bi. Xam nga laaj boobu lan la ko tontu? Da ko ne lim jublu woon mooy boole jaami Yàlla yi ci wenn yoon woo xam ne dañ koy fondement ci Imaan ak islaam ak ihsaan. Waaye ñetti baat yooyu, baat bu ci nekk da koo bootal beneen baat. Imaan dane al imaanu bi tawhid. Li ko yitteeloon mooy boole jaame Yàlla yi ci gëm gu ànd ak tawhid, waaye ci al islam bil fiqh, ci lislaam bu ànd ak jàng xam-xamu fiq, waaye boole kook ihsaan bu ànd ak tasawuf. Xam nga imaan, islam, ihsaan ay domaine lañ. Tawhid, fiq, tasawuf ay matière lan. Waaye boo ko seetee, bu ci nekk bii, maanaam bii moo koy xamle. Gëm Yàlla, tawhid mooy gëstu gëm Yàlla nit moo koy yokk, moo koy leeral. Nga xam ne kon foofu da ngay daal di dégg ne li Sëñ Tuubaa woote, ñàkk a jàng bokku ci. Loolu rek nga ciy dégg. Al imaanu bi tawhid mooy moom imaan la woote bu ànd ak tawhid ak islam bu ànd ak fiq ak ihsaan bu ànd ak tasawuf. Kon yoonu murid wi Sëñ Tuubaa woote ci sowu jant, ñàkk a jàng bokku ci, bokku ci. Faw da ngaa war a gëm, gëm gooy teg ci xam-xam. Yi ñu war a gëm juróom-benn la, Yàllaa ci jiitu. Yàlla, malaaka yi, yonente yi, téere yi, dogal bi, bis penc. Juróom-benn yi lañ war a gëm. Bu ci nekk bokkuñu nuñ koy gëme. Loolu tawhid moo koy jàngale. Waaye bu fekkee nekk nga jullit ba suuxat sa garabu tawhid ci sa garabu tawhid ci xam-xam boobu, da ngaa war a jóg nag di jëfee li nga xam. Loolu mooy islaam. Islaam mooy wommatu ci ndigal Yàlla yi, waaye di julli, di woor, di natt asaka, dem Màkka boo ko mënee, te it di def lépp lu baax te nga man ko, waaye di mottande, di wattande ko lu bon te di ko gën di sore. Loolu mooy islaam, mooy tënku. Baatu islaam mi ngi firi tënku. Léeg-léeg nga dégg ku ko firi al islaam muy jàmm. Déedéet, assalaamu mooy jàmm. Assalaam bokkut ak islaam. Islaam mooy nangoo wommatu ci ndigale Yàlla yi. Assalaam mooy firi jàmm, bokkut ak islaam. Waaye islaam doo doone rek maa ngi ci diina ji toog. Da ngaa war a jaamu, da ngaa war a pratiquer. Pratique bi daa dafa am lu ko war a jiitu, mooy da ngaa war a gëstu. Julli du loo nu la neex nga defe ko, ah, natt asaka am na nuñ koy defee, da ngay dem ba mu war la, am noo koy defee, am ñoo koy jox. Kon islam ku ma koo xam ne jàngoo jaamu Yàlla yi nuñ koy defee, la nga mën a def mooy làmbatu ak toppandoo, tëñëx tëñëxi. Làmbatu ak toppandoo nag, boroom xam-xam yi ëpp nee nañ ku koy def deesu la fay. Yi ëpp loolu lañ wax. Am na ñeneen ñu ne aha kay danañ la fay, waaye wuute wuñ ci li ñuy fay ki nga xam ne day jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gum teg ci xam-xam, du tolloo, du doon dara ci ki nga xam ne day làmbatu. Kii làmbatu moom wala muy toppandoo, bu fekkee ka muy toppandoo baax le ne mën naa baax le, léeg-léeg mu làmbatu yem ca loolu. Te Yàlla kenn du ko jaamu noonu, da nga ko war a jaamu ci xam-xam bu la wóor. Loolu mooy al islaamu bil fiqh. Ihsaan nag, al ihsaan bi tasawuf nag, ihsaan mooy rafetal. Ihsaan mooy rafetal, mooy safaanu ñaawal, mooy safaanu ñaawal. Buñ bëggee firi ihsaan muy tasawuf, mooy nee nañ mooy di jaamu Yàlla te doo ci séentu pay. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ci xadis xudusi yi ne ñi may jaamu ngir bëgg ma fay leen, man nañoo ñëw fekk ma jox ko ña ma doon jaamu ngir rek bëgg lu ma neex. Kon Yàlla dañ ko war a jaamu ngir bëgg lu ko neex, waaye waroo koo jaamu ngir bëgg mu fay la. Parce que bu fekkee da ngaa bëgg mu fay la, xam nga bala moo laa fay xanaa daa kontaan ci jëf ji, te jëf ji mën naa bañ a baax. Kon Yàlla dañ koy jaamu ngir rek moom moo ko yeyoo, ngir bëgg lu ko neex. Loolu mooy al ihsaan bi tasawuf. Kon mbokk yi, dañuy daal di xam ci tàmbali gi ne laaj bii murid yi ki ko fonde lan la ci jublu, mooy wommat jaamu Yàlla yi, dajale leen, jëme leen ci jaamu Yàlla goo xam ne Day ànd ak xam-xam, ànd ak yéene ju sell, ànd ak jublu ci Yàlla rek, jublu ci neexal Yàlla, nga xam ne doo ko def ngir bëgg mu fay la. Loolu moo tax imaan bi ànd ak tawhid, islam bi ànd ak xam-xamu fiq, ihsaan bi ànd ak xam-xamu tasawuf. Kon loolu lu am solo la, lu ama am solo la. Bi mu koy laaj ci fu mu dëkk ak fu mu juddoo aw askanam ak, dafa delluwaat ci ñetti baat yi li mu andi woon ci définition bi. Da ko ne woon dafa woote ñu jaamu Yàlla ci imaan bu ànd ak tawhid, islam bu ànd ak fiq, ihsaan bu ànd ak tasawuf. Bi mu ko laajee nag lu jëm ci ki sos yoon wi ak ñan la ciy woo, da ko ne al muminuuna al muslimuuna al muhsinuun. Da ko ne ñi ñuy woo ci yoon wi mooy ñi gëm Yàlla di ko jaamu tey sellal jaamu ga, ñooñu lañ ci woo. Al muminuuna al muslimuuna al muhsinuun. Mu jëlaat ñetti baat yee, al imaanu wal islaamu wal ihsaanu, ñetti baat yee rek la jëlaat. Lii lay woote, ñii la ci woo. Xoola wax ji ni mu dëppoo. Lii lay woote waaye ñii la ciy woo. Ñim ci woo mooy ñee rek, mooy ñi bëgg lii, ñi gëm Yàlla parce que yéenee jaamu te sellal jaamu gi, ñooñu la ñuy woo ci muridiya, muridisme, ñooñu lañ ciy woo. Léegi nga rejoindre sëñ Abib moomu, parce que li sëñ bi wax fii da ngay gis ne mi ngi bëgg a wuute ak li ñuy dund nun, ndax ñu baree baree bari wàllu gëstu xam-xam mbirum sëñ Tuubaa, histoire am, ay jaar-jaaram tënku ca, ñu baree bari seen yitte yeggagul foofu. Daanaka muriti mbedd rek lañ doon. Muriti mbedd, muriti mbedd mooy koo xam ne maanaam apparence bi la yittewoo, li nit ñi gis ci ay gët. Loolu nag màndarga la, te màndarga baax na, luñ lay xàmmee baax na. Fi mu ne am na col goo xam ne boo ko solee kenn kuy caaxaan du la jege, loolu baaxut, baax na. Am na ñu doon toog fii léegi ku ne la nga sol, ki nga xam daa sol colug murit toog jàpp njàmburam, benn jigéen du ko nuyu, benn jigéen du ko jéem a caaxaane wala ñu di ko kafe, même góor gu ñëw di fo wala muy kafe du ko ci boole. Kon loolu baax na, mandarga mu baax la, waaye nag yem ca doyut, desu ci yem. Loolu ngay wane ci kaw, na nga ko dund ci biir, foofu la solo si nekk. Li ngay wane ci kaw nga xam ne ku la gis nga sol sa bàyyilaat wala sa Suhayb wala xaftaan, teg ca maxtume kii sam laafa, bu amee poos fi nga dugal ci ak xasida goo xam ne day feeñ ci cat li, loolu baax na, mandarga mu baax la, ku la xool teg la ko baax, waaye nag na fekk nga baax ci biir, na fekk nga baax. Boo ko defut bañ a mel ni ñi nga xam ne buñ la gisee, buñ la bëggee ndax dañ lay sujootal, jaajëf waay. Bu ko defee daal di dugg sa xol, buñ duggee sa xol nag doog a tàmbali étaler seeni plan pour nax la, pour nax la. Am na ñoo xam loolu rek la ñuy liggéey, xam ndax xam nga ñooñu ñu muus lañ, ndax xam nañ ne xam nañ liy nooyal xolu nit ñi, ñu di ko jëfandikoo ngir jaar ci seen kaw. Loolu baaxul. Li baax mooy li ngay feeñal ci kaw na nekk looy dund ci biir, loolu mooy li am solo. Ay foo juddoog, ay fu mu juddoog, fan la dëkk ak yooyu yitteelu sëñ bi. Laaj yi ñëw ci laaj yooyu yëpp da ko ne rek ku ne fa nga juddoo mooy sa judduwaay, ku ne fa nga nekkoon, fa nga doon évoluer mooy sa barab ba nga nekkoon. Ku ne rek waxul daanaka yooyu laaj waxu ci dara, yooyu laaj waxu ci dara. Laaj bu njëkk ba nag nga xam ne da ko ne kan moo ci ngay gisee ne sëñ Tuubaa ko yaatal la, te it murit gi muy woote raw na nu lool, wuute na lool ak ñun murit yi ñu jàpp. Ñun dañoo jàpp ne murit Tuubaa rek lay dëkk. Ah, sëñ Tuubaa nag bañ ko laajee murit ku ko sos, da ko ne woon, bañ ko ne kan moo ko dugal sowu jant, ndax dafa waxoon ne Murit ma nga tàmbalee ca jamono yonente bi, loolu la ko waxoon. Ba ci sun at mii hamsa sin, hamsa sin lañ ko doon laaj, ci wam sa sin la dem àjjana. Da ko ne woon murit ma nga tàmbalee ci jamono yonente ba, foofu la murit di juddoo, fa lañ tàmbalee ba sun atum ren jii. Kon mënees na ne ba 2024 du ci moom at lañ ne mu ngoog. Nga xam ne kon xanaa kon yëf yi yaatu na. Ba mu ko ne ku ko dugal sowu jant, ñett nit la ko limal te moom booliwu ca boppam. Ba mu ko ne ñan ñoo ko dugal sowu jant, limal na ko ñetti nit waaye booliwu ci boppam. Da ko ne Cheikhu Abdul Xaadir al Jili wa Cheikhu Achadali wa Cheikhu Ahmad Tidiane Cherif, ñett ñooñu la ko limal ne ko ñoo dugal yoonu murit ci sowu jant, booliwu ci boppam. Bu leen fàtte ne moom wax na ba tàyyi moom sosul aw yoon. Barki démb rek maa ngi déglu benn bànn bu ko sëñ Abdou Lahad doon fàtte naan sëñ bi sosutu yoon, da doon yeesal yoon wi yonent bi doon. Xanaa gën naa yaatu, ah gën naa yaatu. Kon ñun maanaam murit gi fi mu yegg ñun xamuñu ko. Texet rek moo tax ñu defee ne ñun dongay murit. Texet murit ku ci bëgg a bokk bokk ci, waaye nag nenn dong lañ ciy bokk nag. Dundu imaan gu ànd ak tawhid, dundu islaam gu ànd ak fiq, dundu ihsaan gu ànd ak tasawuf, te di ko def ngir Yàlla te sellal ko. Noonu rek la ñuy nekk murit. Ku sóobu ci loolu rek moom nga ak foo mën a ne. Loolu la Sëñ Tuubaa tontu ci laaj boobu. Ba mu ko laajee ñi ko sos, lim na ñett waaye booluwu ci boppam. Kon moom maanaam kuy yeesal yoonu yonente bi la jàpp ba mu, waaye jàpp wut ko maanaam kuy sos weneen yoon. Ndax gannaaw fekkoon na fu ñu doon woote ci Yàlla te am na ñu leen wuy si woon, ñu ngi daan julli di woor di jàng alxuraan. Ah boo ko seetee sos weneen daanaka bëgg sa yëf bopp la rek, bëgg sa yëf bopp rek la. Li tax ba tey beneen firnde bu tax nga xam ne moom sosut aw yoon. Yoon yi fi am yëpp ba ci réewi naar yi am na fa ay sëriñ yu am mbooloo, seenu yoon am na nuñ ko tudde, comme Achazali bi ngay dégg, tarixa Chazaliya. Chazali maanaam askanu, maanaam famille ka ko sos dugal nañ ko ci Achazali, Cheikh Ahmed Tidiane Cherif at Tidiani Al Khadiri. Ku ci ne jël nga sa dara, saw askan, dugal ko ci lii ngay woote. Al muridiya nag da maanaam day firndeel ne moom sosul, day yeesal. Ndax nee na murid ma nga dala ci jamono yonent bi ba sun atum ren jii. Kon noonu la mbir yi yaatoo, noonu la yaatoo, noonu it la war a yaatoo, parce que borom mbir yi kenn la, muy sun borom jalla jalaaluhu, kenn rek la. Jaamu yi benn la, xibla bi benn la, alxuraan ji benn la. Kon pas-pas yi ñoo war a bokk fu ñu jëm, fu ñu jublu. Te it ci la ñuy rawante nag, ci la ñuy rawante. Ndax mbooleem wird yooyu fi amoon te bi Sëñ Tuubaa di lim booliwu ci boppam, te ñun ñu jàpp ne am nañ aw yoon. Li muy firndeel mooy moom sosutu yoon, day yeesal. Li muy ba kay ba tey li koy firndeel mooy bi mu ñëwee, wird bu ko gën a jege moom la jël. Wird yi fi nekk yëpp bu ci ne jël na ko, jël na ko. Am na sax wirdu yum jël jëlaat ko, li ñuy wax yeesal. Waaye wirdu wu ci nekk day dem ba suñ borom tegtal ko leneen, mu topp yooyu dema dem nag ba ñu jox ko ndigalu nag mu jaar yoon wii ngir ñu wutal ko loo xam ne bokkut ak yii. Waaye ba tey ba ko Yàlla jagalee loola, xam nga ku dem ba am sa wirdu bopp, képp ku ñëw ci bàyyi mbokkam neel dama bëgg dama laa ñibbisil jébbalu ci yow, kooko war nga ko mën a jox sa wird. Waaye ndax xam nga ne Sëñ Tuubaa am na ñu ñëw fi moom jébbalu bàyyi seeni mbokk, mu laaj leen wird woo yor, ñu ne ko man kat wirdu xaadiree laa yor, mu ne ko wëyal ko, wëyal ko. Am na ñu fa ñëw indi wirdu tijaan, ma ko xam mu ne ko wëyal ko. Murid buy wirdu wirdu tijaan ak murid buy wirdu wirdu xaadir am na ci jamonoy Sëñ Tuubaa.
Te laaj na la ko ba nga xam ko, joxu la wirdu maaxuus de, wirdu ba nga yor lal ne wéyal ko. Loolu lan moo ko gën a nekk ak yaatal? Lan moo ko gën a wuyoo ak lam waxoon ne sësuma ab tariixa? Moom wirdu wi Yàlla moo dem ba yéene ko ko, waajal ko, jox ko yonente bi mu jox ko. Yàlla moo ko ko yéene jox ko ko. Waaye moom demoon na ba daanaka, demoon na ba Yàlla rek la tegoon bët. Manoon naa ñàkk lépp loo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo, parce que léegi-léegi maanaam branchement day nekk direct, bokkut ak bu jaaree ci yeneen compteur ñu di ko madd courant. Loolu ñëpp mënuñu ko am, mais am na Yàlla am na jaam ñoo xam ne dem nañ ba laajatuñu jokk ci kenn, dañuy toog rek di déglu seen borom. Kon gis nga ba mu ko laajee ñi koy topp it, yoon woowu ñan ñoo koy topp? Ña leen toppoon bu njëkk, da ko ne ña leen toppoon mooy saxaaba yu njëkk yi. Ba fi saxaaba yi jógee, ña ca topp ñoo ca topp, attaabi'un ñoo ca topp, ñoo ca topp ba suñ jamonoy tey jii. Képp ku am benn pas-pas bi laxasaayu jóg fas yéene jaar fañ jaaroon ñoom, murit nga, benn murit bi rek nga. Ba mu ko nee kañ nga ci dugg nag yow kii may laaj, kii taxaw saakaar ma di ko laaj, ba mu ko nee kañ nga ci dugg, ma ne ko man day, mu ne ko man day, mu nettali ko li ma leen waxoon léegi, ne ko man day fekkoon naa fi ay góor Yàlla yu doon woote, nangu woon naa topp ci ñoom ndax jàpp naa ne fañ bëgg jëm laa jëm, jëloon naa wirdu yooyu yëpp, waaye maa dem ba mujj sama boroom tegloo ma wirdu yooye, ma teg ko, mu am fu ma jaarloo, ma jaar fa, mu jox ma wirdu wi bi wasitati rasulihi, jaare ko ci yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi. Kon wirdu maaxuus maanaam sëñ bi am wird sosub tariixa taxu ko woon a jóg. Moom li mu bëggoon mooy jaame Yàlla yëpp nosu ges def genn buum, nangul Yàlla, jublu ko. Loolu rek la bëgg. Bu amee rek xolam sedd, soxlaatul dara. Te bu ngeen seetee ba tey ci dundam wane na ko ci anam gu gën a doy war. Ab sëriñ war naa mën a soxla mbooloo. Am na koo xam ne bëgg ngay tool, war nga suñ sëriñ si dañuy ami tool, bëgg nañuy taalibe, taalibe rek lañ bëgg. Waaye koo xam ne yow foo nekk bu sëqee nga daw feneen, dëkk boo sos bu sëqee nit ñi bari, nga bàyyil ko kenn ca sarakee wala sa kii, daal di dem sos beneen, dem ca àll ba sañcaat fa. Xam kooku mbooloo taxu koo jóg. Sëñ Tuubaa mbooloo taxu koo jóg, mbooloo mi da koo dab. Moo tax du neexal kenn, buy wax ci digg ba lay jaar, du neexal kenn, buy waxal Yàlla lay waxal. Mag ñi nga xam ne fekke nañ ko, dégg nañuy waxam, nee nañ ku masaana teew waxtaanam, boo fi jógee na nga am 24 heures boo xam ne aw ñam du la saf xorom. Bu fekkee ak ngoon la, guddi googu doo ci nelaw, ndax wax ju jan ak ndax wax ju Yàlla. Xam nga nit bëggul loolu, nit daa bëgg ku koy neexal, ku koy neexal ak di ko naatalal dundu gi. Moom nag loolu du mbiram. Moom da lay teel a tekki yoon woo xam da nga nangoo tàggat sa bakkan, nangu won gannaaw àdduna, bàyyi xel ne bu ëllëgee da nga fi jóge, te fa nga dem li nga doon def fii dañ koy àtte. Kon loolu rek mooy nitub diine. Nitub diine mooy loolu. Diine mooy nekk domaine am, ci lay tàggate, moom lay dund. Fu diine yàqoo foofaa koy teel mu dem fa jéem ko defar. Fu dem ba defar ñu tege ci yoon, mën na faa bàyyi kenn dem feneen. Moom mbooloo yitteewu, wéet moo ko gënal wéttaliku. Loolu bari na ci dundam, feeñ na ay yoonu yoon yoon ci ak dundam. Dëkk yi nga fiy dégg yépp moo ko sos, nekk fa ak rakkam ak mag ñi njëkk a ñëw. Waaye bu dee ba sëq ba nga xam ne jaamu fi Yàlla yombatut ndax xumbaay gi, day roccee ko ndànk bàyyi fa keneen, dem sañc feneen. Dëkk yu bari yi ngay dégg ci dëkk yu njëkk yi, mag ñi dëkk fa yore ko te Sëñ Tuubaa sosoon ko, moo leen ko mujj jox ndax dafa mënatutoon a wëyal lam bëggoon, mu bàyyi leen fi. Waaye gis nga bi mu koy laaj sa cosaan, Bi ko gouverneur général la bi mu àggee ci laaj bi nga xam ne dañ koy laaj sëriñ bii na saa kanam may wax ak moom luy cosaanam, da ko indiwaatoon ñetti baat ya mu tàmbalee woon: iman, islam, ihsan. Da ko ne ay cosaanam muminuun, muslimuun, muhsinuun. Képp ku gëm lii, yore pas-pas bi, nangu ko dund, yéen a bokk cosaan. Tudd fa Fuuta, tudd fa ko sant Mbàkke wala ko sant Busa, déedéet. Moom pas-pas la, mbokkum pas-pas la gëm. Ku mbokkal pas-pas yaay mbokkam. Dégg nga lu am solo loo xam ne man day lu ma neex. Xam nga ni muy amee léegi, léeg-léeg ngeen dégg benn waxkat am sëñ Mbàkke dem mu dema dem ba wax a wax ba aw làmmiñam di xesan, mu jóg di wax di dal ci mbooloo. Léegi ne daa amoon na fa ku doon wax bay wax lu jëm ci seex yi. Am na ñu dem bay wax naan sëñ Tuubaa kenn jëriñu ko dara. Ah mbokk yi, loolu ndax xel mën na ko nangu? Sëñ Tuubaa da daan jaaroo mattum yiir. Mattum yiir am nay jamono Saalum dong lañ ko doon wute ji. Ka doon dem di ko taxane jëriñu ko dara. Ka doon dem Saalum di taxan ay say mat di ko yenu di ko andi, bu jeexee mu delluwaat, jëriñu ko dara. Kon loolu wax la. Waxuma laat ka doon root ndaaye ci kër gi, ka ko doon duyal sot la nga muy jàppe, jëriñu ko dara. Kon loolu wax ju ñaaw rek la. Cheikh Ahmadou Bamba ci ak dundam am na ay mbokkam yu déggoon taal. Xam nga rek taalu bi da ci am ñoo xam dañoo xër. Taalu bi ñëw ci kër gi indaale seen vitesse wu xiir, ñëw dem ba naan fii amul mbokk. Waaw, fii Yàlla moo ñu fi indi, amul mbokk, amul dara, amul jarbaat, amul nijaay, amul doom. Booba kër ga jarbaat sëñ baa nga fa ak i doomam ak i rakkam. Am na kenn ci ñoom koo xam ne xam naa loolu da ko naqari ba mu dana ko wax sëñ bi. Dem ba toog sëñ Tuubaa ne ko am Mbàkke, ñun de dañoo dégg ñuy wax loo xam ne daal jaaxal nañu. Dañoo dégg daal ci gan ñi ñuy wax naan fii amul mbokk, fii amul mbokk, ñun ñëpp Yàllaa ñu fi indi. Sëñ Tuubaa ne ko ku am néegub ndey am néegub baay am ngay mbokk, bu ma ko kenn waxati. Mu teg kene waaye sama mbokk mu ne na nga xam ne la nga baaxle dong laay nangu ñu bokk la nga baaxle. Kon xanaa pas-pas bi ñëwaat na. Kon moom pas-pas moo ko yitteel, pas-pas, aqida yi gaa yi di xënte woo doon lii ak doon leeg bokk fee ak bokk fee. Loolu mbokk yi mën naa tardé nit de, mën naa tardé nit, ndax am na ñoo xam ne dañ koy gis ba jàpp na ñoom ay xejj lañ, te am na yoo xam ne boo ko gëmee da lay tey liggéey, loolu da lay tardé. Kon Sëñ Tuubaa loolu mu tontu woon ne leen bu ma ko kenn waxat, ku am néegum ndey am néegum baay am ngay mbokk, ku amul mbokk amut. Waaye moom am na ful lay wax bëccëgu nar a kàmm ne sama mbokk mu ne na nga xam ne la nga baaxle dong laay nangu ñu bokk, la ca des sama yoon nekkul. Loolu mooy li am solo. Ba mu demee ba yëf yi bëgg a mel ni question yi ni mu ko doon binde, ni mu ko binde woon di ko laaje noona, daa mel ni sëñ bi daa dégg wutu ndax lam koy laaj yitteelu ko. Mu ne nag xaaral naa ko laaj, maanaam ndax bu fekkee am na lu mu bëggoon ko la ko laaj te laajuñu la ko, ndax xaj na mu ne ko waaw léegi kii may waxal ndax amul lu mu bëggoon ko laaj te laajuñu ko ko. Waaye Sëñ Tuubaa da koo xamal ne ko li nga xam ne man bëgg naa ñu xam ko ci man, wax naa ko ba noppi. Man daal sama mbokk ci imaan ak islaam ak ihsaan lay juddoo, ci lay amee. Googu mbokk it laay dox, googu mbokk laay dox. Te boo seetee yii mu wax ne moom lay woote, lii mu wax ne ci la lal, ci la muridisme lalu, ak nii mu jàppe murid muy lu yàgg, muy lu yaatu, muy lu tasaaroo. Demal nga seet nam ko doon dunde moom ak ko njabootam. Moom Sëñ Tuubaa fu mu masaana sanc, balaa mbooloo maa mat 10 nit, jàkk la fay njëkk a defar.
Ndax xam na ne foo yendu rek tusbaar fekk la fa. Jàkka lay njëkk a defar, doog a defar néeg muy tëdd, doog a defar am néeg wala mbaar mu ñuy jànge. Fépp fu mu am mbooloo dana fa am sëriñ buy jàngal tuut tànk yi alxuraan ak mag muy jàngal mag ñi diine. Fu mu nekk fu ne dana ko fa am. Te it looloo ko yitteel. Te it ñi nga xam ne Yàlla dogal na jàng nañ bañ mën a wax ak ñoom ci ay masala, danay wax ak ñoom ci ay masala. Ñi nga xam ne nag jànguñu, ñooña danay jël masala yi, aaya yi ak hadis yi di ko defi tomb. Nga xam ne nit dana fi ñëw feru ijji ci benn làng, waaye mu di la tombal, di la tombal ba nga mel ni kaang fóoru yi jàng alxuraan. Ndax gis nga tombam yi ngay dégg, tomb bu ci nekk boo ko seetantalee dëgg dëgg dëgg, boo miinee alxuraan wala hadis, da nga mën a génne hadis ba dëpp wala laaya ba. Tombam yi ngay dégg méthode la bu mu daan jëfandikoo ngir yee ci Yàlla, yee ci diine ñi nga xam ne jànguñu. Loolu méthode la boo xam ne mën naa ne moo ko njëkkee, mën naa ne moo ko njëkkee, wala bu fekk bu ko ci keneen jiitoo it siiwut. Man mag ngeen fi dégg ñu koy nettali ay tomb, bariwut de, wala xawma ko. Kon te boo koy seet li ma la wax, tomb bépp tomb buñ gis ñu def ko rek, man nga ne laay bii la, tomb bii de moo li muy wax, laay bii dong lay wax, te tomb ba ci wolof yu leer la koy wax. Xam nga dañuy wax naan jullit daa war a balu bon, bàkku bon, baale fa ñuy defee lu bon. Wala loolu, jullit daa war a balu bon, bàkku bon, baale fa ñuy defee lu bon. Gis nga ñett yi boo ci bàyyiwut, ñaari doo ko mën a bàyyi. Boo bëggee ne naa bàyyi maanaam pon cigarette daal, naa ko bàyyi, waaye damay toog ci digg ñuy tox ñu may xër, sag bàyyi tox dana jafe de. Ah, wala nga bëgg a bàyyi naan luy màndal ba noppi di toog ci biir ñuy naan, nga gis ñuy xel yi naan dolli, nga toog, dana jafe de. Lépp loo bëgg a bàyyi da ngaa war a boole waale bàyyi ña nga ko doon defandool, bàyyi fa ngeen ko doon defee. Loolu am na ay hadis yu bari yoo xam ne loolu rek lay jàngale. Bëgg ñoŋal jullit bi ba mu mën a jox lépp boroomam, nga xam ne seytaan du am ci moom dara. Kon gannaaw nag question yi moom loolu laa ciy wax. Waaye li sëñ bi wax xasida gi maa ngi ciy ñëw. Waaye xasida gi bala ma cee ñëw, sëñ Mbàkke, diine lislaam diine la boo xam ne diine la jóge ci Yàlla. Xam nga dafa am diine yu jóge ci Yàlla ak diine yoo xam ne ñun ñoo koy créé ci suñ biir. Boo demee ci tey dañ naan diinun samawi, ak diinu as-samawi mooy diine ju jóge ci Yàlla, religion révélée, nga xam ne ci Yàlla la jóge. Mu am yonente bu ñëw jommal waa jamonoom bañ gëm ko, muy wax Yàlla nee na tala muy wax di am. Diine lislaam bii diine religion révélée la, ci Yàlla la jóge. Yàlla dafa bëgg ñëpp defaru. Benn mooy la am muy wut ay nit di ko yónni ci ñoom, di leen wax liñ bëgg ñu mel ko. Waaye ñooñu muy wut yonente yooyu da leen di booleeg ay leetar. Leetar yi mooy ay téere. Am na yonente yoo xam ne sëqub leetar lañ indi, nangami leetar yu bari. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu Yàlla demee ba yónnee leetar yi, yónnee lim bëgg a yónnee lépp ba mu des tuuti tuuti joojee nag moom la jël complété ko ak yi nga xam ne jiitu woon na, dafa jëlaat yooyu dugal ko ci biir. Loolu moo tax Yàlla bëgg ñu bàyyi diine yépp ñëw ci lislaam. Yàlla nangootul kenn ku ko jaamoo ci beneen diine, ndax la nekk ci diine be moo ko yónnee woon, jëlaat na ko boole ko la desoon. Nga xam ne kon alxuraan rek mooy téere bi complet, moom rek moo complet. Yu ci des bu ne am na lu manqué. Alxuraan moom nag mbokk yi, li tax sëñ Tuubaa waxi démbam di bokk ak waxi renam, noonu mu wootee muridiya, loolu moo tax alxuraan la teg foo xam ne tegu fa leneen.
Fi mu teg alxuraan tegu fa dara. Moom daa bëgg ay goneem di ko mokkal, ay magam di ko dégg. Sëñ Tuubaa daa bëgg ay goneem di mokkal alxuraan, ay magam di ko dégg. Loolu la bëgg. Loolu moo tax mu fonk daara, di jàngal, di jàngale alxuraan. Ci ñi Yàlla njëkk a taw fexeel ñoo am ay doomu jigéen yu mokkal alxuraan bind kaamil, ci la bokk. Li mu am ci doomu jigéen yu bind kaamil bëriwut ñeneen feneen fu mu am, bëriwut feneen fu mu am. Ndax Sénégal moom maanaam sun kër yi ñun ñi nga xam ne ñooy ñi juddoo ci daara yi, foofi dem da nga fa gis jigéen joo xam ne dem na ba sëyi ba ami doom te ferut ijji, wala mu jàng rek fer ijji yem ci, mën a jàng tuuti ci ñaan ak yooyu rek. Loolu am na ci suñ kër yi. Li ñuy nekk nekk nit alxuraan nga xam ne waroon nañu mën a am farlu suñ jigéen ñi sax di mokkal, waaye loolu la Yàlla dogalu ko, ndax jigéen sunu société noonu la def jigéen, noonu la ko gannaawale ci wàllu jàng moom duñ ko jox cër. Waaye Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee, révolution bi mu njëkk a def mooy loolu yi, da doon jàngal ñépp, góor ak jigéen. Yitte ji muy jox góor gi moom lay jox jigéen ji, yitte ji muy jox doomi jaamur jiñ ko andil moom lay jox doomi boppam. Loolu lu jafe la. Sëriñ yu bari yar ba ñu yar seen doom dañ koy réserver yar boo xam ne pour mën a yilif ñi des bu ëllëgee sëriñ gi continuer. Looloo xewoon, looloo xewoon. Sëñ Tuubaa ñi mu njëkk a yar ñoo ak sëñ Mourou Moussa ñoo nekkoon ci kër ga, ñoo ak sëñ Fallu di def lépp, di def lépp nag, lépp. Ku am xel mën a mokkal da nga mokkal, ku ko amut doo mokkal. Ku am xel mën a nekk fóore da nga nekk fóore, ku ko amul doo ko nekk. Waaye kenn du ko nekk ngir ber guñ la beral ab ber guñ la beral aw yoon, kenn du ko ñàkk nekk ngir sàggane guñ la sàggane. Loolu amutoon ci kër Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Alxuraan boobu nga xam ne alxuraan boobu nga xam ne mooy téere bi Yàlla wàcce ci Seydina Muhammad, Sëñ Tuubaa da cee wane xar baax ba mu koy jàng, ndax sëriñ ba ko doon jàngal muy Sàmba Tukulóor Ka, ba muy nelaw boobu Sëñ Tuubaa wàccut alxuraan. Wàcc te nit dana wàcc ba noppi du miin, wàcc daanaka du dara, mooy doxal nga téere ba mu jeex. Nit dana wàcc ba noppi du mokkal wenn saar, wenn benn isib du ko mokkal. Nga xam ne ku jóge sa ca daara ja ñibbi seen kër te wàccoo, sam njàng mën na faayam. Waaye moom ba Sàmba Tukulóor Ka nelawee mu ñibbi si kër Maam Moor, dafa am farlu di jàngal boppam di tare ci baayam. Moom mujj jàngal boppam di tare ci baayam, kenn du ko soññ bu mokkal alxuraan ci mokkal mokkal gu rafet. Ñi jaar ci ñoom, ñi jaar ci loxoom ñëpp mokkal nañ, muy góor muy jigéen nag. Waaw, soxna Fat Jam yi nga xam ne moo di taawam, tam am ko ak soxna Jature mañ njëkkoon a jox sëñ Mbàkke Anta, tam dëkkoon Njaareem gi. Soxna Jature, soxna Jature boo masaana ñëw ci kër gi, boo ko séenee bala ngaa xam ne jigéen la da ngaa yegg ba ci moom, ndax coggalub jigéen ñoo koy wër ñu baree baree bare. Mu sol ab jàllaa bi te day jël mbaxana mi sol ko, mbaxanam jàllaa bi mi da koy sol di bind àll yi, xale yi wër ko ba daanaka dañ koy xaw a muur ba bala ngaa xam ne kii jigéen la nga yegg ci moom. Moo tax mbooleem doom yi mbokkam yi ne fii jigéen ñi këram lañ jàng, ñi mën a mokkal mokkal nañ, ñi mënta mokkal miin nañ. Ñi jaar këram ñëpp dañuy juug seen loolu ay alxuraan ak xasida di jàng comme ñëpp jigéen ñi. Loolu mbokk yi, loolu yar bu baax la, te mën nañ ko askan ci murit, sun murit gi, ndax Sëñ Tuubaa moo ko feeñal, tàggat ci waa këram, ñu di ci tàggat ñu jaar ci seen yoxo. Kon loolu baax la. Ñàkk a jàng ba tey danaa ko répété, bokkut ci muridiya, muridisme ñàkk a jàng bokku ci. Waaw, alxuraan moomu Sëñ Tuubaa da cee wax. Seetlu naa sëñ Mbàkke, benn xasida booy seet Sëñ Tuubaa tudd ci alxuraan amul benn mu tudd ko ci turu Wala mu tudd ko ci ab damir, maanaam joxoñ ko. Waaw, te loolu dama cee def gëstu. Maanaam boo jëloon tey téere boobu mënee am ba jàng bala ngaa jeex, dana wax kitaabu rabbi wala mu alxuraan wala furxaan wala tanzil wala yooyu askan yooyu ñu koy askan, wala mu ne innahu jublu ko ca, innahu jublu ko ca. Noonu la ko fonke woon. Bokk na ci wax yu rëy yim ci wax, xiraatuha kanzi, xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi saasiq. Loolu lu muy tekki, xiraatuha ak jàngam, kanzi mooy sama koom, mooy sama ndàmb. Ndàmb mag ñi ñoo ko daan am, magasin la bu ñu daan def ci néeg. Xam nga coffre-fort bu njëkk amutoon, dañ daan jël ab bërigo weñ daal di gas ci néeg bi am pax ba bërigo bi dugg ci biir, ñu jël nag luñ teg ci kaw ba suuf si du ci dugg, ñu daal di maasale teg ci basang. Nga xam ne mën ngaa dugg ci néeg, mën nga faa fanaan te doo xam fii lu fi ne. Ñu di ci def or, oru waa kër gi ak xaalis bi ñuy denc ak loo xam ne daal bëgguñu ay bët bari ci. Kanzu mooy foo xam ne liñ gën a fonk ci kër gi fa lañ koy denc. Ñaata yoon la Sëñ Tuubaa wax xiraatuha kanzi wa jaahi, te mooy sama daraja, moom lay tiitaroo, wa izzati, te mooy sama tedd nga, uniltu biha kawni ladallahi saa sidqi, ci moom laa amee Yàlla nangu ma may ku dëggu. Te wax yii moo gën a tuuti ci li mu wax ci alxuraan. Kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib. Téere bi Yàlla bii sama xarit la tey, sama soppi. Te it ku bëgg Yàlla, ku diine saf, ci moom nga may bëgge, ci alxuraan nga may bëgge. Mu dem ba ne zahara lii anna i'tisaaman bil kitaab wa bi hadiisil Mustafa huwa sawaab. Dem naa ba gisal saa bopp ne alxuraan Yàlla ji mooy lépp. Lépp loo bëgg xëcc wala nga bëgg koo jiñ, nee na alxuraan mën na ko. Te noonu tey noonu la ko doon defee. Noonu boo demee ci xasaayid yi, la mu ci wax ci alxuraan ay maanaam ay jomm la rek nga fay gis. Moo tax boo dee dégg kuy tëkkale alxuraan ak xasida, maanaam loolu maanaam ak tooñ sëñ bi weesuut loolu, tooñ sëñ Tuubaa weesuut loolu. Li mu wax ci alxuraan ne ci la ko amee, ak daraja ji alxuraan am, ak mission bi Yàlla wékk alxuraan, ak li mën a jëriñ nit ki. Boo ko tëkkaleeg leneen rek, yaa ngay tooñ, yaa ngay tooñ ka ñuy tudd tudd loola, waaye yaa ngay wàcce alxuraan. Te alxuraan ku ko wàcce wàcc, ku ko jéem a wàcce, mu ne su ko wàcce de, waaye ku ko jéem a wàcce, ku ko jéem a suufee, ku ko jéem a suufeel, yaay suufe. Kon Sëñ Tuubaa dem na ba ne ci alxuraan laa amee loo xam ne mën naa koo wax ak loo xam ne sama làmmiñ ñi mënu ko tudd. Loolu kan moo ko mën a xam? Am na ci loo xam ne mën na koo xamle, waaye am na ci loo xam ne du ko ŋaang. Xanaa loolu rëy na, loolu rëy na. Te foo xaside goo tibb mën nga caa waxtaan ca la Sëñ Tuubaa leeral ci alxuraan ba sa waxtu jeex nga bàyyi. Mook alxuraan dañoo jaxasoo ba mel ni nekk benn jëmm. Loolu la jubloo wax ci kitaabu sil jalaali wal ikraami xaalatani wa xaadali maraami. Dafa jaxasoog man tey la ma doon wut moo ma ko may, la ma doon sàkk moo ma ko may. Bu ñu bëggee dem ci balaa waxtu wee gën a jàll, xasida gi sëñ Mbàkke doon wax, xasida gi nga doon wax muy, wala nga seetal ma ko ba ndax waa xaalul yarkan. Xam nga xaalul yarkan, Maam Mor Anta Sali, seetal ma ko bu fekkee ndax mu gën a gaaw. Defe naa am naa ko fii de, waaye daa mel ni waaw xañ na. Xam nga Xam nga Sëñ Tuubaa bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon wëlëre Maam Mor dañoo gisoon ne famille bi bari na ñoo xam ne mëtaguñoo samp kër. Kon laaj na ñu wut maanaam koo xam ne mooy wuutu seen waajur wi leen dëddu ci moom. Te ñu gis ne wuuri waa jamono am na ca buur boo xam ne dafa nekkoon wëllëre Maam Mor Anta Sali muy Lat Joor. Te ñu gis ne doomi Maam Mor Anta Sali yi boo ci génnee sëñ Mor Jaara ak sëñ Mbàkke Anta ma nelaw, kenn magu ci sëñ Tuubaa. Maam Mor Jaara rek moo ko ci mag ak Mbàkke Anta. Léegi nag ñu gis ne daal buñ dencee góor gi ba noppi nañ ànd ak njaboot gi dem, maanaam dem jox ko njaalam te it dénk ko njaboot gi. Xam nga loolu boo koy seet nitu kese war na ko mën a rafetlu. Waaye bañ ko waxee sëñ Tuubaa ne ko dañoo bëggoon buñ dencee ba noppi ñu jóge fi jaar ca Lat Joor ñu jaal ko góor gi, xaritam la woon, waaye ñu dénk ko njaboot gi. Sëñ Tuubaa ñu wax ba noppi jàpp nañ ne ànd na ci ak ñoom. Bañ dencee ba noppi ñu daal di jubal kër Lat Joor. Waaye sëñ Tuubaa dafa seet beneen mbedd bu jëm kër ga mu jaar fa, nga xam ne yëguñu ko. Dañoo dem ba yegg rek naan ana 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 Ahmadu Mbàkke, ku ne di ko laaj sa morom gisuñu ko. Ñu daal di xam ne kon moom daa kii liñ ko wax da ciy àndu. Waaye gis nga ba loola jàllee, bëgg googu ñu bëggoon koo booleeg buur bi ndax buur bi di ko dimbale, loola dafa rëy ci moom ba nga xam ne da ko jàppe daanaka lu kenn mënta wax. Mu diis ci moom ba mu di ko nettali. Loolu mooy xaalul yarkan ji, maanaam da koo bind di ci nettali ña doon taxaw Maam Moor di ko rob. Bañ ko robee ba noppi bëggoon a ànd ak Sëñ Tuubaa yóbbu ko ca Lat Joor, jaal ko góor gi ne ko sa xarit la, sa wóllëre la, léegi nag famille baa ngi noonu yi, waaw yow lañ fi desee ca bàyyi. Loolu lañ bëggoon. Sëñ Tuubaa nag xalaatul lool. Waaye ni mu ko nettalee da ngay xam ne rek moom daal bëtam li ko fees yombut. Waaw, ndax nam ko tàmbalee xaaluwul yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Mu ne dañ ma ne demal ci bunti buur yi. Ndax lan? Ndax nga am fa loo mën a dunde, ndax nga am fa luñ lay jox, ñu dimbale la, ñu jàppale la, xool la ci sa baay, sàmm kóllëre gi, taxaw la ba nga samp kër ba nga nangam. Ma ne leen, mu ne ma ne leen fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayral ilmi wa diin. Ñoom fu ñuy wute alal lañ bëgg, fu ñu lay dimbale lañ bëgg, man bëgguma ku ma dimbale, wutuma alal. Fa xultu xasbiya rabbi, ma ne leen man Yàlla doy na ma, Yàlla doy na ma. Xam nga Yàlla kum doy moom dootoo soxla keneen. Sëñ Musaa Ka ba nga ko way nee na man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yan faddu jàng naa ko. Noonu la wala fale kii bi. Mu ne leen man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, doy na ma te doyloo. Xam nga Yàlla doy na ñëpp, waaye am na ñu ko doyloo wut. Wolof lu mu wax? Wolof nee na yàllay neen. Ah, yàllay neen baaxut, dafa am nga wut loo jàpp de. Wolof loolu la wax, yàllay neen, yàllay neen ke Yàlla nekkatu fa gannaaw neen. Loolu la wolof wax, te loolu du lu wér, du pas-pas jullit. Mu ne leen man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, wa te man Yàlla dafa Yàlla daa dogal li ngeen bëgg bëgguma ko. Wala suraadiya xayral ilmi wa diini, man li ma bëgg mooy xam-xamu diine ak diine ci boppam, loolu laa bëgg, looloo loqi sama bët. Ma ngi wéy de, nee na wala suraadiya wala su arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnii nii wa yunjiini. Man Ahmadou Bamba yaakaaruma ragaluma ku dul saa borom.
Yaakaar ak ragal kenn képp laa ko def. Ak a noppalu. Moom nee na Yàlla dong la yaakaar, Yàlla dong la ragal. Te it wóor na ko ne Yàlla moom mu ragal, Yàlla moom mu yaakaar, manal na ko lépp. Te looloo am li annahu jalla yuxniini wa yunjiini, dana ma jox am koom ba ma doyal, te it dana ma musal ci lépp luy lore. Yuxniini wa yunjiini. Mu léegi nag nettali na lañ ko wax ak lëm leen tontu, leere laa la ci aw gisinam ci àdduna. Ma ngay ñëw nag mel ni maanaam kuy xaw a rey, maanaam idée bi ñu amoon ñoom da koo xeeb. Da koo xeeb, day idée bu suufe pour moom. Moo tax mu ne waaw, anna ufawwidu ahwaali liman ajasu an haali anfusihim ajisal masakini. Waaw, naka laay mën a jële sama bopp, samay soxla, samay yitte di ko wékki koo xam ne ay yitte mënu ca dara? Xam nga loolu du xel. Xanaa nga mën a yàkkamti toog di xaar, faaw mu noppi ci boppam doog a jëm ci yow. Nee na moom loolu du ko def. Anna ufawidu ahwaali liman ajasu an haali anfusihim ajisal masakini, loolu du xel. Aw kayfa yab'asuni hubbul hutaami ila jiwaari man rawduhum duur, jiwaari man rawduhum, jiwaari man duuruhum Rawdu sayatin. Wala naka la ma bëggu pañatum àdduna di yóbbu ci kër goo xam ne ca jardin ba la saytaane féexloo. Xam nga ne fu saytaane féexloo, ku fa dem ngir bëggum koom, doo amu koom te da nga sànku. Te boroom xam-xam yépp nee nañ buur moom buur, maanaam fu ko jaamukatu Yàlla bi wutee, wala kiy sàkku diine wutee, wala kiy sàkku xam-xam, yooyu noppi na ca am dara. Dénkaane bi Sëñ Tuubaa bindoon bi mu demee géej gi bàyyi ko fi, mi ngi moytuloo lool ñu topp buur yi ak seeni dak. Lii xew léegi, am na ñoo xam ne lu kuñ mën a xam xamum ministre moo gën a wala député. Loolu Sëñ Tuubaa da ko doon tere. Nitu Yàlla ku jëm ku Yàlla ñor, ku am pas-pasu jullit, koo xam ne tarixa moo la yitteel, waroo xalaata topp ci koo xam ne palug àdduna la yor, ndax yow li nga wut ëpp na lool, ëpp na palug àdduna. Léegi xeeb na lool idée boobu ñu ko proposé woon, loolu ñu ko gaaraloon ne ko nañ ànd ak yow yóbbu la ci buur bi, nuyoole la ak moom, gën la koo dénk, ndax boo amee soxla nga dem mu jàppale la. Te boobu kat, boobu Sëñ Tuubaa sam bi Maam Moor di dem, Sëñ Tuubaa 30 at la am, sampagul kër. Waaw, ci dundug Maam Moor la ñu jox soxna Jaturi mu jur soxna Fat Ja, lañ ko jox Mbàkke Anta, ay weer la ko yor faatu, ñu jox ko Sëñ Tuubaa, moom la njëkk a yor. Nga xam ne booba ci kër waajuram la nekk, amagul kër. Waajuram jóge fi, ku toll ni Lat Joor, li mu am ci suuf, li mu am ci jaam, li mu am ci ay, kooku xam nga ne bu demoon ak Maam Mor ni mu nekk woon wëlu rek moom, bu demoon làqutu ci wetam, damaa xamul ba xam pas-pasam dana ñoŋ wala déet, ndax faaw buur ba kon dana ko manipuler, dana ko jaarloo fi mu bëgg mu jaar fi. Moom nag looloo tax nag xalaatul loolu, moo tax xalaatu ko. Mu ne nag yitte yooyu ñuy wax, yitte àdduna yi leen tiital, man bu yitte bu ma ci am, Yàlla laa koy diis, borom aras. In kuntu daa hasanin, fii ci àdduna njàqare wala maanaam souci ci dara, bëgg dara ba mu teelaa nelaw, nee na loolu dong lañ fa am ci soxla. Loo bëgg jiñ wala nga bëgg koo xëcc, nee na man bu ma bëggee jiñ wala ma bëgg xëcc, Yàlla laa koy jiñ loo, Yàlla laa koy xëcc loo. In kuntu daa hasanin aw kuntu daa watarin daawtu zal ayni xabla ra'i wa shini. Borom aras, borom aras moo gën a gaaw de gaa yi, borom aras moo gën a gaaw. Lu mu bëgg lu nekk kun la koy def loo, kun fi mu toog lay toog ne kun, loola daal di am. Mu wëy nag di neexal Yàlla, di ko bàkk. Gannaaw tudd na ko ne bu ma soxlaa moom laa koy diis, mu wëy nag di bàkk Yàlla. Wa huwa al mu'inu alladi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al mukawwinu ma shaa ay takwini. Nee na borom ars moomu mooy dimbalekat bi nga xam ne dara loo tollu ko. Koo mën a yaakaar nit ni yow da nga commencé diis dara, mu ne la xaaral, xaaral fekki fan, dem ba lijjanti ko woowaat la. Yàlla dong ngay toog diis ko soxla, mu soob ko mu may la soxla ca saasa.
Moom du xaar dara. Moo tax mu ne Yàlla moom yi mooy kii dimbale te dara lottulu ko. Moom mooy def lu ko soob. Waxul mu kawinu baatub kun bi ñëw na. Waxul mu kawinu macha lu ko soob ay ya takwiin. Mu ne Yàlla bu ko soobee mbir mu mën a doon mën na ko gaawal bu ko soobee, waaye lu mu bëggul mu gaaw faaw day yeex. Loolu lay wax ci wa inshaa taajila amrin kaana daa ajalin. Lu Yàlla bëgg mu gaaw day gaaw. Inshaa tajiluhu yabta ila hiini. Su bëggul mu gaaw nag day yeex. Dara mënul am maanaam ci dudul coobare Yàlla. Yaa man yaluumu. Mu ñëw nag gannaaw bu mu feeñalee loolu ko ñor nag, pas-pasam ak liñ ko wax ni mu tuute ci moom ak moom soxlaam kan la koy déey, kan la ci yaakaar, comme ci xaar. Muy wàññi ko nag, maanaam ñi ko doon yedd mu leen di delloo yaraanga ji, yeddaanga ji, ne yéen ñi may yedd ci lii téye leen seen yeddeel. Yaa man yaluumu fala tukthir wada asali. Yedd gi may yedd ba ko bokkunu lun bëgg, bokkunu fu nu jëm. Is lastu min faqdi dunya bi mahsun. Sëñ Tuubaa nee na man àdduna tiitalu ma, àdduna si tiitalu ma, du ma fi ñàkk dara bam te ma nelaw. Waaw, man feneen laa yóotu, feneen laa bëgg. Nga xam ne léegi nag seetal mbokk yi wax yi ñu fi doon wax ci nit ku nekkoon ak baayam, baayam yor ko di ko dundal, amagul dara, baayam xëy xëy faatu ñu denc ko. Moom xamut yaayam. Soxna Jaara ku teel a dem la, bi muy dem daanaka Sëñ Tuubaa xamewu ko. Maam Moor yor ko te Maam Moor di ab sëriñ. Léegi-léegi ak sëriñ xaw a tane, waaye bu njëkk sëriñ lépp a jafe woon. Ku yàkkamte mës sa mën a nekk ci cëriñ parce que gaawutoon. Ña ci daan nekk Yàlla dong moo leen ci bawoon. Moom Yàlla nattoo ko mu nekk ci famille boobu, te famille sëriñ bëgg lool borom doole, borom doole àdduna, maanaam buur wala commerçant wala leneen loo xam ne dana ko mën a dimbali ko ci daara ji. Waaye moom nee na séentuwul ci kenn ndimbal ku dul Yàlla. Loolu daanaka boo koy seet du yëfi nit, daanaka du yëfi nit. Mu ne nag loolu nag su fekkee sama si, maanaam mooy sama sikk man, mu ne sikk la su ma neex. Su fekkee dëddu àdduna gi, su fekkee wan gannaaw buur yi, su fekkee jébbal sama lépp Yàlla mi nga xam ne bët tegeegu, nee na su fekkee loolay saa sikk, nee na sikki soosu neex na ma, bàyyi leen ma ak moom. In kaana aybiya zuhdun fi hutaamihim fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini. Sikk soosu sikk la su ma neex. Kon lii ma nekkoon pas-pas Sëñ Tuubaa. Boo delloo ci ñetti baat yi mu bootal baat yi, iman bi tawhid, islam bil fiqh, ihsan bi tasawuf, mbokk yi loolooy diine. Gis nga mouridisme lenn lu extraordinaire amu ci, lépp diine la. Danaa la ko wax tey, li nga ciy gis lépp mu wuuteeg diine, li nga ciy gis lépp muy jaaxal nituk diine, Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko ci, gannaaw bi la ci dugg. Diine rekk la, te diirub sëñ bi fi nekk it diine la doon dund, ci diine la doon tàggat ñi nekk ak moom. Nga xam ne Yàlla nag moo def noonu nit moom lu yàgg ci loxoom dara mën na caa yokk wala mu wàññi ko ca. Waaw, te yokk ak wàññi lu ci ne day yàq, rawatina boo ko boolee, boo boolee di yokk ak wàññi. Waaw, ku ne xam nga ne fi mu ne nii léeg-léeg nga dégg nit naan murit moom nangam rek la, dem nañ ba ne murit naan kafe la, ah murit jàng xasida la, murit maanaam da ngay toog ba mu neex la rek yow nga daal di définir sa murit ak bopp ne lii mooy murit. Sëñ Tuubaa lan la waxoon ci murit? Ndax andi naa ko lu mu waxoon ci murit saadiq, la mu waxoon ci murit saadiq, su ma ko indi wuti yaakaar naa way yooyu war naa ko miin de. Maanaam melokaani murit saadiq, sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar. Nee na Melokaani oh ndax andi naa ko waaye da nga ko yor foofu sëñ Mbàkke. Sifaatu sadiq, maanaam melokaani murid sadiq. Léegi wax nañ lan mooy murid. Murid sadiq kon mooy jullit muslim sadiq. Nee ko Sëñ Tuubaa définir al imaanu bi tawhid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf. Kon murid sadiq mooy muslim sadiq, mooy jullit bu dëggu. Am na ñeenti way yo, waaw kay, am na ñeenti way yoo xam ne Sëñ Tuubaa da cee leeral melokaani murid sadiq. Nee na sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Nee na melokaani murid sadiq tënk naa ko ci ñeent kepp, waaye da caa teg ne xawfa ixtiraar ngir bañ ko waru. Waru mooy wooye lëf lum doonut, firee mbir noo xam ne du ko. Moo ñu dal ñun ñu bari, dañoo waru ci muridiya ba waruwaale ci sunu murid ñun nu ne lañ koy dunde. Daa mel lu dem de. Waaye ba mu koy lim as-sidqu fi mahabbati cheikh la wax, as-sidqu fi mahabbati cheikh abad. Loolu mooy lan? Kon murid bi ki bëgg dem ci Yàlla, gis koo xam ne gis na ne moo ko mën naa gaawalu yoonam, mu dem waxtaan ak moom, mu nangoo ànd ak moom. Loolu mooy jébbulu, mu nangu ne ko damaa bëgg ànd ak yow, mu nangul kooku. Kooku war naa bëgg kooku mu topp mbëggeel gu wér. Ndax xam nga bëgg maanaam nit ki bala nga ko topp da nga ko war a bëgg. Waaw kay, boo koy topp da nga ko war a bëgg. Moo tax mu ne as-sidqu fi mahabbati cheikhi ak dëggu ci sopp sëñ bi. Mu tekki abat nag, abat waxuloo cofeel goo xam ne day yéeg ak wàcc comme ab mercure, waxuñu loolu. Daa war di yokk rek di wéy abat. Mu tekki nag boo ko bëggee ba noppi nag, koo bëgg da ngay dab bànneexam. Moo tax mu ne summa imtisaalu amrihi ay su warat. Te it boo bëggee sëñ bi da ngay topp ay ndigalam ak lum la mën a digal. Ay su warat, ay su warat. Kon cofeel gi ci sëñ bi mënta ñàkk, bëgg gi sëñ bi mënta ñàkk, waaye lenn lu jóge ci sëñ bi doo ko kontaan. Tey dootoo am choix. Choix mooy looy tànn, dootoo ko am. Da ngay bëgg sëñ mbëggeel gu wér, topp ko toppeel gu wér, waaye da ngay bañ a gaaral lépp lu jóge ci sëñ bi, waaye da ngay ñàkk am choix ci kanam sëñ bi. Lu mu la sant rek. Mas na maa fekke loo xam ne xam naa ne nit ñu weex ñi Yàlla dimbali leen ci wet. Damaa mas a fekk ci jamonoy sëñ Saliou ci xilaafaam benn italien bu fi gaa yi indi, mu ne day mu ne moom daal daa gis sëñ Saliou ay yoon di jébbalu si. Ba mu ñëwee ndeysaan ba jébbalu ba noppi, am na koy interpréter di ko interpréter sëñ bi. Sëñ bi laaj ko kañ ngay dellu. Mais xam nga lu ko tubaab bi tontu? Man damaa jébbalu, sama dellu ci yow la aju. Xoola kooku ni mu nu rawee. Gis nga ni mu nu rawee. Dana ko man damaa jébbalu. Waaye bi ko traducteur bu waxee, sëñ Yàlla dafa jël kaal gi def nii. Xaw moom bu waaroo dëgg noonu lay def. Xam nga kooku raw nañu lu baree baree bare. Ñun ñu judd ci murid gi, kooku moo ñu gën a nekk murid, moo ñu gën a xam lan mooy mouridisme. Moom jóge na Italie, bàyyi liggéeyam ak fameem, si gis nitu Yàlla koo xam da koo gis gisati ko, ñoo jébbulu. Mu yaakaar dañ koy ganale 3 fan bàyyi ko mu dem. Ñu di ko laaj kañ nga bëgg a dellu, mu ne moom amatul choix, dafa jébbulu. Xam nga kooku ah, loolu mooy di topp sëñ bi topp gu dëggu. Waaye nag lépp lu jóge ci sëñ bi it da lay neex, doo ko kontar. Waaw, sëñ bi daa compliqué wala yooyu, loolu amut ci pas-pasu murit. Sëñ bi moom lu mu wax rek noonu la. Loolu nag waxtaan wi bu fekkonte ne jotaay bi mate ne ko daa mi ngi bëgg a guddi, maanaam lii normalement fuñ ko waxtaanee war nañoo waxtaane benn laaj bu ku tudd Ahmadou Sall. Ahmadou Sall bu ma ko waxee sama xel lay dem ci kañ tudd Sëñ Tuubaa, Ahmadou Bamba Sall, dëkk ci village Bamba fii ci wetu Kaffrine.
Xam naa ki ko laajoon daal ci majmuwa bi la ne Ahmadou Sall la tudd, mën naa nekk peut-être surtout góor googa. Waaye da ko laajoon laaj bu am solo boo xam ne day faral di dal nit. Da ko ne man dama doon laaj ba xam ku amub sëriñ dem ba yàgg gis nga gis ku la gën a doy sa sëriñ bee, sëriñ bu njëkk ba, ndax da ngay bàyyi kay ñëw ci kii. Xam nga léeg-léeg nit loolu dana ko dal. Léeg-léeg nga jébbalu ci kenn ci yàkkamti dem ba gis ci moom yoo xam ne gëmatoo ko. Te gëm moom mbokk yi boo ko noppee def rek war ngaa seet sa bopp, seet yeneen pexe, parce que ànd ak ko gëmut ci wàllu Yàlla, ah loolu moom mënta nekk. Waaye Sëñ Tuubaa lam ko tontu mooy tontu bu xel mën a nangu. Da ko ne kóllëre guñ fas ngir Yàlla kenn du ko dagg. Gannaaw jébbulu kóllëre rek Yàlla la, nee na da nga koy bàyyi foofu doo ko dagg. Waaye nag foo nekk te la nga bëgg amatu fa, da nga koy wuti feneen. Xoola lool, sëriñ bi ak njubam xeeb nga ko, ak jaamu Yàlla am xeeb nga ko, da nga koy bàyyi noonu ko Yàlla melal, te yow nga wuti foo yokkoo, te kóllëre nga bàyyi ko. Néew ko da ngay xàcc de, xàcc amul wàllu Yàlla, kóllëre ko fas ngir Yàlla amul xàcc, da nga ko fay bàyyi rek ndax Yàllaa tax. Waaye nag li nga mënta ñàkk yow te amul foofa, amal ful la wuti ko feneen. Xoolal boobu tont, maanaam su wàllu adduna rek loo soxla lu nekk da ngay dem fa ma am nga wuti ko fa, maanaam doo ne xóotu fenn rek di xaar. Même sëriñ yi indi leen xeeti sëriñ yi ñu doon, sëriñ yi indi na leen benn par benn, maanaam ci même benn tontu bi mu ko waxee loolu ba noppi ne ko da nga koy wuti, bu fekkee amu fa, da ko wax ne ko man nag ñaari sëriñ yooyu ngay wax xawma ci kenn. Sëriñ bu njëkk ba nga amoon ak bi nga gis dem gën laa doy, xawma ci, xawma seeni kel, du ma ci wax. Waaye sëriñ fa gaa yu baax yi ñett la, as sayxu indal xawmi salaasatu. Faram fàcceel ko ko nag ba nga xam ne yow bu paree da ngay daal di xam ne man tànn naa bii. Waaw, nga xam ne foofu it danaa fi wax, danaa fi faral di wax ak ñenn ñi, maanaam jébbalu moom nit ki warul tëb tëb di ko def. Waaw, jébbalu ka ngay jébbalu war nga koo jàngaat. Waaw, ndax kenn jébbalu ci ku lay dimbale ci wàllu adduna, ku lay lijjantil ay visa ak yooyu ak i place, loolu jarul jébbalu. Ki jar jébbalu mooy ku la raw ci wàllu Yàlla, man laa womat ci wàllu Yàlla, man lay gàgganti ci sa diine, kooko jar jébbalu. Kooku nag mënoo tëb tëb rek dajeeg moom ci barab daal di koy xam, il faut da nga koy jàngat bam leer la ne kii moom mat na la sëriñ. Ku ne daa am ku ko matub sëriñ de, ku ne daa am ku ko matub sëriñ. Ku jébbalu ci ku la matub sëriñ nag da nga rëccu, da nga dem ba sa xel ne ci wuti keneen. Maa ngi jéglu bu baax. Kon sëñ Mbàkke, dafa mel ni waxtu bi mënees na cee doyloo loolu ba waaw mu ngoog di sant bu baax tey gërëm tey bég lool ci di bég lool ci bokk guñ bokk ci lii. Lii moom ñun wax dëgg Yàlla mooy lépp ci nun. Waaw, mooy lépp ci nun. Waaw, bu ko defee di ñaan rek Yàlla yàggal ko te it jàppal nu boppam. Waaw, sàmmal sunu diine ak sunu ngor. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dari bi ali badarin الوجود كدري نفل غير له في الدكار كل أزل لي جره المكار علمني الرحمن في سفينة بأنني قديم في المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر.